ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli tey sëlmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak i saxaabaam ak njabootam ak képp ku topp njubam ba keroog Yàlla di àtte ay jaamam. Ginnaaw loolu, ñu dellu si ci programme bi, insha Allah. Liggéey bi ci desoon mooy ñaareelu waxtaan bi nga xamante ne waajaloon nañ ko fi, te sunu papa al ustaaz Alioune Badara Ndao war ñu koo defal, mu jëm ci maa hiya xutuwaatu shaytaan wa kayfa najtanibuha, yan ñooy yoon yi nga xamante ne seytaane dana ko jëfandikoo ba yegsi ci ñun ba mën ñoo lor, ak naka la ñuy def ba muñ ko, ba mucc ca. Xanaa di jiital di jéggalu ci minute yu gàtt yi ñu tardé. Li ko sabab mooy oustaz dafa bëggoon teel a ñëw sax, dafa waxoon ne day teewee waxtaan wi ci suba sax, waaye ginnaaw Kaolack lay jógee ñëw ba fii, Yàlla natt ko, ba mu demee ba si yoon bi mu daal di paan, loolu xaw a tardé liggéey bi tuuti. Waaye nag kadalik al abdu yudabbir wa rabbu yuqaddir. Ala kulli xaal, ñu dugg ci conférence bi insha Allah. Buñ demee ba 16h45, ñu daal di jël li nga xamante ne moo fi jot a rot ci ay question, daal di ci jéem a, oustaz daal di ci jéem a tontu kéem li nga xamante ne temps bi may nañu ko insha Allah. Kon dañuy jox al oustaz Ahmed Demba Sow mu daal di présenter thème bi, présenter oustaz bi, ñu dugg ci liggéey bi insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli si yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam ngeen ne mbokk mi nga xamante ne moo ñu war a defal waxtaan, muy Cheikh Alioune Badara Ndao, fi mu bàyyi ko muy Kaolack, yoon la woo xamante ne sori na lool. Mu ñëwoon nag doon dallu boobu ak léegi, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi, thème bi jëm ci mbir mu am solo, ndax li ñu war a waxtaanee, yaakaar naa bu ñu muccee ci moom rek, li ñu war a waxtaanee, su nekkee ne mucc nañ ci, incha Allah ñun ñëpp àjjana lañ jëm. Ndax kooku ñuy wax seytaane ak i pexeem ak i jéegoom ak i doxalinam, bu nekkee ne mucc nañ ci rek, incha Allah daañuy def li nga xamante moom mooy sóobu ci li neex Yàlla, te bu ñu sóobu ci li neex Yàlla, loolu tàbbal ñu àjjana incha Allah. Kon loolu moo war a nekk thème bi tey, mooy jéeguy seytaane, jéeguy seytaane ak doxalini seytaane ak nan la ñuy muccee ci loola. Kon duñu sori ci li nga xamante moom mooy présentation bi, dañuy daal di jox rek oustaz mu daal di dugg ci thème bi ngir ne guddi na. Ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral aw làmmiñam, waaye yokk ko li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Ñu nit mu ubbil ñu suñu noppi xol ba li ñuy dégg ñu mun koo déglu, dégg ko, waaye bu ñu paree yi cër yi pare pour jëfe ji loola. Lu yomb Yàlla leen ko Yàlla defal, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أتشرف بالتوجه إليكم بالتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راجيا المولى عز وجل على أن تكون جلستنا هذه من الجلسات المقبولة عند الله عز وجل، من الجلسات التي تحف بها الملائكة وتغشاها الرحمة، ويذكرها الله سبحانه وتعالى عند الملأ الأعلى، وأن يكون كل جهد مبذول في سبيل إنجاح هذه الأعمال الدعوية مقبولا عند الله سبحانه وتعالى ومكتوبا في موازين حسناتكم وحسناتنا يوم نلقاه. فما علينا إلا أن نشرع مباشرة في موضوع المحاضرة الذي اخترتموه بهذه الصيغة، وهي: ما هي خطوات الشيطان؟ خطوات الشيطان، وما هي السبل التي يمكن سلوكها للتخلص من هذه الخطوات؟ Mbokki jullit ñi, gannaaw bu ñu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen itam ci nuyoo yinu lislaam yi woowu jiitu, di ñaan li nuyoo yin wi làmboo ci mucc ak yërmande ak barke, yal na ko Borom bi wàccee ci barab bi, wàccee ko ci barab bi jullit ñi yépp. Thème bi, comme ni ngeen ko formulé, mooy yan jéego ñooy jéegoy seytaan, bi maanaa yan yoon ñooy yoon yi nga xam ne ci la seytaane di jaar pour beewloo nit ki, ak it nag buñ ca bëggee mucc, yan yoon lañ war a jël. Baatu xutuwaatu seytaan min at-taabir al-qur'ani, mu ngi bokk ci waxi ni alquranul karim. Alquran di téere boo xam ne kiñ ko wàccee woon ci moom muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ko jàngalal boppam as-saxaaba ridwanullahi alayhim ajmain. Saxaaba yooyu am ci ay déggin ñoom ci baati alquran yi, ci ñoom la ñuy sukkandiku, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon déglu yonentu alayhi salaatu wassalaam. Ku mel ni Ibnul Abbas radiyallahu taala anhuma, bi muy firi laa tattabiu xutuwaati seytaan, daf ko firi ne ay laa tattabiu xutuwaati seytaani fi charri. Ku mel ni Az-Zajjaaj, moom itam bokk ci mufassiruna yi, firi baatub xutuwaatu seytaan ne hiya turuquhu wa athaaru. Kon bu leen topp jéegoy seytaane yi ak i jeexitam. Moom la Abdullah Ibn Abbas firi ne loolu mooy yooni xay yi nga xam ne moom la seytaane tëral. Ku mel ni Az-Zajjaaj ne mooy kon yooni seytaane yi ak ay jeexitam. Jeexit mooy foo xam ne danga fa teg sa tànk Jàll, ku ñëw xam ne fii am na ku fi jaar. Bi maanaa su boobaa fépp foo xam ne seytaane teg na fa tànkam, bu leen fa teg seen tànk. Ndax topp seytaane mooy la. Moo tax ku mel ni Al-Layth bi muy firi baat bi def ne maanaahu laa taqtadu bi, mooy bu leen di roy seytaan. Mu mel ni kon bu ñu xoolee baat bi nga xam ne moo ŋànk thème bi muy xutuwaatu seytaan, ñaari yëf lañ ciy déggee, muy ñaari mafhum. Al mafhumu al awwal huwa al athar, wal mafhumu al thani huwa al tariqa. Mu mel ni kon ñaar yooyu mooy xutuwaatu seytaan, ay jeexitam ak yoon bi muy jaar, nga mën faa fekk ay jeexitam. Alquran nag, siixa bi mu jëfandikoo mooy tere, laa tattabiu nahyu la. Ñu ne kon aaya bi ishaara la ila nahyi llahi tabaraka wa taala bani aadam min ittibaaci shaytaan aw an ittibaaci shaytaan fi aathaarihi wa acmaalihi. Ci gàttal, ñi doon firi baat bi noonu lañ ko firi. Ñi nga xam ne nag dañoo ñëw gannaaw ñooñu di as-saxaaba ak taabiina yi, gën nañoo yaatal firim baat bi, ne kon su boobaa day dugal ñaar yee ñu waxoon, muy yoon wi ak jeexit ji, waaye itam day dugalaale topp gi ak roy gi, muy al ittibaau wal iqtidaa. Ndax ñaar yooyu, muy topp gi ak roy gi, ñooy njumtukaay yi seytaane di jëfandikoo pour beewloo wala nga ne jàdduloo doomu aadama bi. Moo tax bu nu seetloo gannaaw bi sunu baay aadama wàccee ci kaw suuf, alayhi salaatu wassalaam, njuumte gi nu njëkk a seetlu ne moom aadama moomu def na ko, bu la neexee mën nga koo delloo laata muy wàcc ci kaw suuf, te mooy ba mu nekkee ca aljanna. Fa la ko seytaane njëkk a fexele, te booba moom amul woon téere ba muy référé wu ba mën a mucc ci seytaane moomu xam ay pexem. Moo tax ba ko suñ borom dugalee ci aljanna ne ko dund fi, am garab gum ko joxoñ ne ko gee moytu ko, tere day daal di dugg, mooy bul jege garab gële. Seytaan bi mu amee yéeney moyloo aadama moomu, ñëwul ne ko lekkal garab gi rek, déedéet, dafa am fu mu jaar ak moom. Muy lan? Xam na ne nit am na lu mu bëgg, mu ne kon naa ko jaaree ci ay bëgg-bëggam. Bokk na ci bëggi-bëggi nit mooy yàgg ci dund, ñu koy tuddee benn. Waaye it bokk na ci bëgg-bëggu nit nguur. Mu jaar ko ci ñaar yooyu. Bi mu ñëwee ne ko: hal adulluka ala shajarati alxuldi wa mulkin laa yabla? Xanaa bëgguloo ma tegtal la loolu? Muy lan? Garab goo xam ne boo ko lekkee sax fi faw. Ci gàttal, seytaan saa yu la nammee nax, ci yi nga bëgg la lay jaar. Foofu la jaaroon sunu baay aadama alayhi salaatu wassalaam, taaralal ko ko ci ay baat yoo xam ne nit bëgg na ko. Aadama itam wuy ji ko, mook soxna sa, comme na ko Alquran nettalee: fa akala minha fa badat lahuma sawaatuhuma. Bañ ca lekkee la màndargaam raflewu feeñ ci ñoom. Ñu ne kon loolu njàngale la moo xam ne suñ borom jàngal na ko aadama ak njabootam, Pexe seytaan. Bu ko defee, yow nit ki ngay moytu sa bëgg-bëgg yooyu, seytaane mën la cee jaaree ba def la ni mu defoon sunu baay Aadama alayhi salaatu wassalaam. Loolu ñun ñoo ciy jëriñu. Kon mu mel ni gis nañu ne seytaan su ñëwee dafay jaar ak yow ala sabili tadarruji albati allazi yaslubu minka diinaka min xaytu la tadri. Day jaar ak yow ci yoon woo xam ne dana fexe ba rekki sa diina te doo ko xam. Bu ko defee kon, yoon yooyu seytaane di jaaree ak nit ki pour rekki diinaam mooy sunu temu conférence tey. Moo tax mu nekk di conférence boo xam ne am na solo, comme ni ko Cheikh Ahmad Demba Sow waxee, jar na bàyyi xel bu baax, ndax li ñuy yàqal la ñuy jàngat pour mën ko moytu. Waaw, yoon yi ñuy yàqal moom lañ bëgg a def tey, bind jàngat ko ba yoon yooyu ñu mën caa mucc. Yooyu nag, insha Allahu, daañu leen tudd, daañ ci tudd boog lu tolloog sunu kem kàttan, tomb par tomb. Al imaamul Xaarisi wax na ci bunt bi di xutuwaati seytaan, tomb bi mu ci njëkkee nee na: inna al abda innama yu'ta min qibali tahaawuni bil yasir. Mu ne yow jaam bi, seytaane fi mu lay jaar ba mën laa def nam defoon sa baay Aadama mooy ñàkkalal la solo lu néew, ndax xam na ne ci ñàkkalal la solo lu néew ci la lay jaaree ba dugal la ca la rëy. Kon at tahaawunu bil yasir huwa al asaas alladi yabni alayhi iblisu llain amalahu min ajli igwaika ayuha al insan. Doyalal, doya dalal la lu ñàkk solo, xeeti mooy Yàlla yi nga xam dañ naan amut solo, bu ñu waxee nga ne amut solo, mu ne foofu la lay jaar ba àgg ak yow fa mu bëggoon a àgg ak yow. Bu ko defee dana àgg ak yow te doo ko yëg. Moo tax ca mujj ga mu ne kon nag fa fii tarki taysiir, ay fa fii tarki al yasiir tarkul yasiiri wal kasiir. Fa fii tarki al yasiir tarkul yasiiri wal kasiir. Boo bëggee mucc, lépp luñ ne lii lu ñàkk solo la, muccal ca lu ñàkk solo lu la, ndax boo ca muccee rek da nga mucc ci la rëy. Waaye bépp bàkkaar boo xam ne dañ ne dafa ñàkk solo, nga daal di koy ñàkkal solo, ñeme ko tey, booba moo lay wommat jëmee la ci meneen moromam, ñàkkalal la ko solo, di dem bañ gis la ci mbir moo xam ne bëggoo ko woon. Bu ko defee kon loolu benn qaayida la bu mu joxe moom kilifa googu, ne fii tarkil yasiiri tarkul yasiiri wal kasiir. Boo bëggee mucc ci lu néewi saytaane ak lu bërim, fexeel ba mucc ci lu néew la rek. Bu boobaa lu bëri la taxatul ñuy wax. Ñu ne kon lépp lu ñuy ñàkkal solo ci xeetu bàkkaar, yow réyal ko, na mel ni montagne mu jëm si ci sa kaw, bu dalee ci sa kaw jëlee la fa, ndax seytaane daraam tuutut. Borom bi tabaraka wa taala mellalal nañu ko, ndax it nag da yu bari dañ ko jël, maanaam nam noonoo woon suñ baay Aadama bañ ko sujjóotloo mu lànk ak yi ci des. Moom foofu la tëralee programme bi muy jaar ak nit, muy lan? La uxwiyannahum ajmain. Mission yépp tëral na ko, muy lan? Baatub ixwa, danaa leen beewloo ñoom ñépp.
Ñu ne kon nag su boobaa kooku nga xam ne teg na programme am digganteem ak nit ne amul benn yitte ci moom bu du beewloo ko, bul ko nangul lennam. Bu ko defee loolu moo nekkoon muqaddima bi ci conférence bi ñuy tuddee xutuwaatu seytaan. Gis nañ ci mafhum moomu nga xam ne mooy muqaddima bi ne seytaan boo ko doon tënk ci liñ jot a jàll, su bëggee àgg ak yow fa mu jëm, te mooy fexe ba def la ab moykatu Yàlla, su ca àggee ak yow fexe ba def la mushrik, su ca àggee ak yow fexe ba def la kaafir, su ca àggee ak yow fexe ba xañ la aljanna, ci lu ñàkk solo la koy commencé ak yow. Loolu mooy muqaddima bi pour ñu mën a të seytaane bañ koo nangul daraam. Boroom xam-xam yi bind ci fànn gi ñu ngi joxe misaal ci muqaddima boobu. Misaal mi may bëgg a wax, misaal mi danga ko fekk ci qissatu aabidi bani Israil. Ibnul Jawzi andi ko ci téereem bi ñuy tuddee Talbiisu Iblis. Ba muy nettalee waa jooju, daf ne nit ku baax la woon ci diina yi nu fi jiitu woon, bokkoon ci banu Israil, jaamukatub Yàlla la woon. Bi seytaane bëggee yàqal waa jooju, ñu ne suñ borom daf ko may mu mën a dugg ci benn xale bu jigéen, jàpp ko, sadd ko, dañuy tuddee almas. Bi mu ko massoo, daal di jax-jaxal ci xoli mbokk yi ne leen yóbbu leen ko ci jaamukatu Yàlla bële ca gannaaw dëkk ba, xëy na mu mën ci dara. Bi seytaane defee loolu ci seen xol yi, ñu ne kon nag nañ ko yóbbu ci waaju baax jooju. Te ñoom ay xarekat lañ woon, dañ daan dem xare, def fa ay weer, ñëwaat. Ñu wóolu góor gi, yóbbu ko. Bañ àggee ne dañ ko fi bëgg a bàyyi, góor gi ne leen mukk, loolu xel xelaatu ko. Jigéen waree su ko bàyyee ak góor goo xam ne jàmbur la ci moom. Kon mel na ni jaamu Yàlla boobu, gis nga ci njëlbeen bañkat la, waaye biñ ko feeñalalee ñoom itam seen jubluwaay ci wan ko ne ko dañu yaakaar Yàlla subhanahu wa taala, yow itam ñu yaakaar ne jaamam bu baax nga, boo ko ñaanalee mën na am Yàlla def ci saafara. Loolu rekk a tax ñu indi ko fi ngir ñun ñëpp ñu bokk jaamu ci Yàlla. Ab jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla nga koy jaar. Mu nangul leen loolu, waaye nag ne leen da ngeen koy yóbbu ca kër gële, wëcc ko fa. Kon nangu na benn jéego bu ñàkk solo, te ndaxam sax jéego boobu ci jaamu Yàlla la bokk. Muy lan? Teg séparation seen diggante, di ko ñaanal, bañ a nekk ak moom. Ñu ne ñu wëcc ko fa ab diir, seytaane ñëw jax-jaxal xel mi ne ko ma lu teewoon léegoo léeg nga dem ba ci bunt bi di wax ak soxna si, ndax xel mi xaw a dal tuuti, ndax wéetaay wi mën na ko gën a perturber. Ñu ne léegoo léeg góor gi ñëw ba ci buntu kër gi, nuyoo, laaj ko soxna si xaalam nu mu def. Soxna si nekk ci biir, mu nekk ci biti, mu wax ak moom ay kàddu pour wéttali ko, dañu leen ko wéetaayam. Seytaan def ci loolu ci xel mi ne ko loolu ci ndimbale ko la bokk. Ab diir mu jaaraat ci xel meeti jax-jaxal ko, ndax seytaane foofu lay waxee nit da ci gën a bari boobu, ne ko ma lu teewoon léegoo léeg sax nga ubbi bunt bi ndax mu mën laa gis, wéttalikoo la, ndax loolu xëy na mu bokk ci liy gën a delloo si xelam. Góor gi ne loolu de mën naa am bokk na ci liy dalal xelam. Commencé ubbi bunt bi, buy wax ak moom, soxna si di dégg kàddum, di gis jëmmam.
Ci nii la jaareek moom ba ne ko: ma lu tee sax boo koy ñaanalati, yow nga mën a jàkkaarloog moom, sa ñaan gi di dem ci jëmmam directement. Mu nangul ko loola. Ba seytaane wan ko ci biir kooku muy ñaanal. Xëy seytaane dafay def li ñuy tuddee sixru taxyiil, njaberu nirale. Wan ko ci moom taar boo xam ne góor gi jàpp na ne taar bu mel ni mosu koo gis, fekk lépp liggéeyu seytaan la. Ci gàttal, ba moyloo ko Yàlla ci ndaw soosu. Te lépp gis nga topp Yàlla moo nekkoon bopp ba. Di topp Yàlla, di topp Yàlla ba agseeg moom ci li nga xam ne moom la bëgg, muy moyloo ko Yàlla. Bi mu moyeeg moom Yàlla, ndaw si ëmb, am doom. Seytaane ñëwaat ne ko nag ñii kii ay càmmiñam léegi ñu war a ñibbisi. Te gàcce gu rëy la ñu ñëw fekk mu am doom. Ma teen ko tee ngaa sàkkal pexe xale bi. Xam naa ne soxna si moom du la weer. Góor gi ne ko: ah kay, su ma ko sàkkalee pexe, doom dafa diis ci xolu ndey. Mën na dem ba jëmmi jamono loolu jàpp ko mu weer ma. Mu ne ko dañ leen di boole ñoom ñaar ñëpp rey. Buñ ñëwee nga wan leen ne dogalub Yàlla moo fi jaar, faatu na. Mu boole ñaar ñi ñëpp rey, gas suul. Seytaane kon la mu bëggoon am na ko. Càmmiñ yi ñibbisi, góor gi ta jaale leen seen jigéen boobu, wane ne kat faatu na. Bi mu leen koy jaale mu ngi jooy, di jooy jooy yu métti, ci ne ko Ibnul Jawzi nettalee. Ñoom itam ñu jooy, ñëw xool bàmmeel bi, jàpp ne góor gi lu mu wax dëgg la. Ñu dem tëdd nelaw, mu ñëwaat ca seen xel ya, ñoom càmmiñ ya, kenn ku nekk mu feeñu la ci anamu gént, wan la ne la góor ga dafa ëmbal seen jigéen ba, ba mu am doom, mu boole leen rey. Gis nga, moo jaar fële, moo jaaraat fii. Moo tax seytaane, saa yoo ko nangulee benn, bul xam fa mu jëm ak yow. Ñooña xëy suba, ñoomu neen gisante, kenn ku nekk nett li morom ma géntam. Ka ca gën a doon mag ne loolu moom sànni leen ko fële, waxu di géntu seytaan rek la. Ki ci gën a doon xale ne man de danaa dem ba seeti ko, comme am na fu mu ñu joxoñ ne fa la ko suuf, man moom danaa dem ba seeti ko, ndax daal lii du hasard, ñëpp gént lool. Kon gis nga ne seytaane danay feeñu nit ci gént, naan ko demal barab sàngam, danga fa fekk nàngam, boo demee fekk ko fa. Mën naa doon loo xam ne sax moom moo ko fa teg pour lan? Ëllëg mu am lum ca yàqalee doomu aadama yi. Yooyu xëy na bu fekkente ne conférence bi wéy na, daañ ci nett li yeneen. Xale ba daal ci gàttal ci sobam moom dogu na ne day sulli ji bàmmeel ba. Ñële ne ko kon nag duñ la ko wëccee, nañ dem. Ñu ñëw sulli, fekk fa ndey ak doom. Ci gàttal, jaamukatu Yàlla bu baax boobu ñu lënkat lënkatee ko yóbbu ci buuru dëkk bi. Ñu war ko àtte rey. Seytaane ñëwaat ca xel ma, waxaat ak moom ne ko: man maay ki jaaroon ak yow barab sàngam ak barab sàngam ak barab sàngam ba nga agsi fii. Tey nag dañ la nar a rey, waaye ba tey nag mën naa laa wan yoon woo xam ne boo jaaree mucc. Mu ne ko woowu wan la? Mu ne ko ah, danga koy jënd. Mooy lan? Dangay nangoo wax kàddu kéefër, weddi Yàlla. Bu ko defee ma wan la yoon woo xam ne da boo ci jaar da nga mucc. Kon gis nga loolu mooy lam bëggoon ca finalité ba, weddi Yàlla. Góor ga juum deewoon ci bàkkaaru rey nit, bon na lool, waaye moo gën a woyof dee ci bàkkaaru weddi Yàlla. Mu ne ko kon nag weddi naa Yàlla, wan ma yoon wi. Seytaan ne ko nag lii laa bëggoon ci yow, fa laa yem ak yow. Kon nii la seytaane di raamee ak nit ki Di bàyyikoo ci lu néew jëm ci lu xaw a am solo, bàyyikoo ci lu xaw a am solo, àgg ak yow ci lu am solo, ba àgg ak yow fii mu bëggoon. Loolu la Alquran di nettali ci Suratul Xashri, di wax ne: kamathali shaytaan id qaala lil insaani kfur, falamma kafara qaala inni bari'un mink, inni axaafu Allaha rabbal alamin. Fa kaana aaqibatahuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha, wa dalika jazaau zalimin. Bu ko defee kon loolu mooy la Iblis waatoon ne dana ko def nit. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, suñ Borom wàccee ci moom laaya, Iblis waxoon ko ne: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, laaya boobu bi mu wàccee ci moom, mu ne nag nii la seytaane waat ne dana ko def nit. Bu ko defee kon yow jaam bi, bàyyil xel sa diggante ak seytaan, comme nii la ko sa Borom melalee. Foo toll jàpp ko muy sab noon. Alxasan Ibnu Saalix rahimahullahu tabaraka wa taala wax ci maanaam aaya bi ne: inna alshaytaana la yaftaxu lil abdi 99 baaban min alxayr, yuridu bihi baaban min alshar, ay baaban waxidan min alshar. Seytaane mën na laa ubbil 90 bunti yiw, bunti mbaax ak juróom-ñeent, yoo xam ne yépp loo ci xool mbaax ngay gis, waaye nee na benn mbon rek la bëgg a téeméeree lee 90 yaak juróom-ñeent, bu ko amee ci yow doyal na. Société bi nag di société islamique, bu nu xoolee ci biir nekkinam ci kaw suuf, daañu gis ne seytaane bari na lool fu mu jaar ak moom ba fii mu agsi tey. Jaar-jaar yooyu nga xam ne seytaane jaar na ko ak société bi ba fii nu agsi tey, dem na ba société bi àgg ci niveau boo xam ne xeeti mooy Yàlla yu bari doyadal nañ ko. Jaxasoo diggante góor ak jigéen doyadal nañ ko. Dem nañ ba joxante loxo sax far diggante góor ak jigéen, ñu ne amut solo, doyadal nañ ko. Benn bu mu am ci yow rek baax na. Àgg na ba société islamique àgg ci niveau ay xeeti mooy Yàlla ñu mën a lënkaloo di ca maye sax sañ-sañ. Te boo xoolee kay maye sañ-sañ ba ak ña ko may ma sañ-sañub maye sañ-sañ ba, ñoom ñépp dañuy wax ne ay jullit lañ. Àgg nañ ba àgg ci lii di sunu société, lépp luy xeetu tilimu jikko boo ko xoolee gis ko ci biir. Bu ko defee kon mbokki jullit ñi, njumtukaay yooyu seytaane di jaare ak ñun, ñu bàyyi ci xel. Buñ ko xoolee démb ba tey, daañu gis li ñu dal fam ñu dalee. Ñu dugg nag ci conférence bi, tudd tomb yooyu benn par benn. Bi ci njëkk mooy alwaswasa. Seytaan jéego bi muy njëkk a jéegoog yow mooy day dugg ci sa biir xel mi, def fa ay jax-jaxal, am yu mu la nanguloo. Yooyu Alquranul Karim tudd na ko ci Suratul Araf ne fa waswasa ilayhi shaytaan. Gis nga baatu waswasa la Yàlla jëfandikoo. Nee na ba muy nax suñ bàyyi Aadama, loolu njumtukaay boobu la njëkk a jéegoog moom, dugg cim xelam, am yu mu ko niraleel mbaax, te loola dara ci mbaax amu ca. Ca la ko naxee ba ne ko: hal adulluka ala sajaratil xuld. Bu ko defee kon mbokk yi, waswasa nekkul kàddu goo xam ne Danga koy dégg, seytaane di la ko wax, waaye dañuy wax nag ne melokaan la wu taqaloog seytaane te du teqale koog moom mukk. Sifatun mulaazimatun li seytaan laa tufaariquhu fi kulli xaalaatihi. Moo tax Alquran tuddee ko alwaswaas ci suuratu Naas. Ba ñuy muslu, bokk na ci lañ doon muslu mooy min charril waswaas alxannaas. Abdullah Ibnu Abbas bi muy firi laaya bi daf ci wax ne alseytaanu jaathimun ala qalbi ibni aadam, fa ida saha wa gafala waswas, wa ida dakara Allaha xannas. Mu ne seytaane dafa bóof ci xolu nit ku ne. Saa yoo xawee sàggan tuuti rek, càggante jàpp la, càggante googu lay jëfandikoo ci sa biir xol, def fa lan? Jax-jaxal sa xol bi ci lu bon, maanaam def ko tomb mbon. Jax-jaxal googu nag, Abdullah Ibn Abbas mi ko wax moo indi saafara bi. Mu ne foofu nga yégee seytaane di jax-jaxal sam xel, di ko bëgg a dugal ci lu bon, na nga koy saafara mooy gaawal nga tudd Yàlla, gaawal nga fàttaliku Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax zikrullah nekk di ponk bu am solo ci li musal nit ci jeex-jeexali seytaane yi. Seytaane nit ak seytaane jinne yépp dañuy jax-jaxal. Seytaane jinne bu lay jax-jaxal, doo gis jëmmam, waaye xelaat bi lay dugal ci sa biir xel mi, mu daj mbon. Xel mi commencé di yëngutu ci wàllu mbon. Loolu gaawal nga tudd sa Borom, gaawal nga muslu Yàlla ci seytaan, gaawal nga jéem a mucc ci pexey seytaane yooyu, jaaree ko ci zikrullah, te mooy fàttaliku màggaayu Borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne moom la la seytaane bëgg a ba ma pour nga moy ko. Bu dee seytaane nit nag, moom nit la comme yow, ci kàddu la koy jaaree, taaralal la ko pour lan? Dugal la ci mbon. Mook seytaane jinne ñoo ci yem. Saa yu nit ku bon bëggee dugal xalaat bu bon ci sa biir xel mi, fàttalikul mbon googu mu la bëgg a dugal ne bagaasu seytaane la, nga fàttaliku nag Yàlla ak mbëggeel gi mu am ci yow ba tax mu toroxaloon seytaane mooma. Seytaane bëgg laa jëlee ci tedd nga googu, yóbbu la ci ànd ak moom, maazallah. Ñu ne ñaareel bi ci yi nga xam ne seytaane dana koy jëfandikoo mooy al iha. Waxyu bu nu ko waxee, junj la boo xam ne seytaane da koy def ci sa biir xel mi, di la ko déey, mu mel ni ay baat yooy dégg. Mën na la koo jaaree nag ci anamuk wilaaya, wan la ne yow jaamukatu Yàlla bu baax nga, bu màgg nga. Mu am yum lay indil di la ko wax ngay dégg ba mel ni danga koy dégg. Bu fekkente ne xam-xam newu fa, boo amul saas, seytaane foofu la lay jaar. Ndax yonentu yi sax muccuñ ci wax yu googu muy wax yu seytaan, daan nañ leen ko jéem a def. Alquran nettali ko ne: wa kadalika jacalna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura. Mu ne yonentu bu Yàlla mos a yónni am na noon ci saytaaney nit ñi ak saytaaney jinne yi. Saytaaney nit ñooñu ak saytaaney jinne yi dafa bokk ci seen mission muy lan? Di dugal ci sa nopp bi kàdduy sofaan muy jàll ci sa xel mi. Bul ko ko nangul mukk, ndax wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Bokk na ci liggéeyu seytaane yi mooy wax yu yooyu ñu leen di indil. Mën nañ la koo indil ci jamonoy nelaw, nga mel ni ku koy yëg. Nit ñu baax ñu bari foofu la leen seytaane yàqale ci lan? Al iha. Nit ki dem ba jàpp ne moom lii koy ñëwal mbirum suñ Borom la, Te fekk na seytaan moo lay ñëwal di la indil yooyu yi. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel. Gis nañu yu bari yoo xam ne boo ko xoolee ci Sénégal dañ koy gis, ay barab yoo xam ne ay mbooloo dañ fay dem di fa dajaloo. Ñu ne waaw, ndax benn waay moo gént am ku ne ko foofa diw sàngam mu baax lañ fa denc. Bu ko defee mbooloo yooyu mën faa dem ci wax yu seytaane, di fa jaamu jaamu goo xam ne gu ñu wutal seen bopp la, waaye ñu ngi ko jaaree ci yoonu seytaan. Ak a bari anam yu mel noonu yoo xam ne boo ko xoolee ci suñ biir gis ko. Te seytaane moomu doon def loolu nag démb ba tey bawut, day continuer di ko def. Mën na la ñëwal ci sa biir ne la wax yu la ne la yow de am nga sa mbokk moo xam ne ma nga ca barab sàngam, waaj na benn mbir, moo xam tukki la wala ab sëy la bu muy waaj a dugg wala ab projet bu muy waaj a dugg, mu andil la wax yu googu ne la demal nga ne ko na def nangam ak nangam ak nangam bu bëggee bunt ba gaaw. Te fekk yow sa mbokk moom mosut laa wax dara, mosut laa wax ne la bëgg naa nangam. Boo ñëwee laaj ko ko ne ko ndax da nga bëgg a dugg ci nangam, mu ne la waaw, loolu de mu ngi ci sama xel. Ndaa kon de la ma géntoon dëgg la, mu ngo la ma géntoon dëgg la. Bul fàtte qissatu abidi bani Israil. Gis nga ba leen seytaane bëggee jaxase góor ga, noonu la leen feeñoo ne leen dem leen da ngeen fa fekk bàmmeel ba. Bu ko defee yéen it nag bu ne la ma géntoon dëgg la, njëkk la tuumaal seytaan, neel mbaadu seytaanem si moom mii doon yëg ne mu ngi bëgg a dugg ci sëy bi, moo ñëw feeñu ma ci samay nelaw wax ma ko pour bëgg maa gis loo sama bopp. Ñaare bëriyaat na nit ñi boo leen dee wax yu mel noonu, bu yàggee ñu yàllaal la, nga nangu nga ñàkk a nangu. Te nag njëlbeen gi mën nga ñàkk a nangu, waaye boo amul sens mën nga dem ba nangu ne yow da ngay gis mbir yi ñëw, ñu la ciy laaj ngay tontu. Kon wax yu googu bokk na ci zuxruful qawli yi nga xam ne seytaane dana koy naxee doomu aadama. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Ci bunti seytaane yi la bokk, ci xutuwaatu seytaane yi la bokk. Mën na dem ba def nit ki ñu koy jaamu, mën na dem sax ba def nit ki ñu koy jaamu mu yëg ne ñu ngi koy jaamu mu nangu ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ne itam bokk na ci jeegoy seytaan ci anamuk ñetteel mooy yi nga xam ne daf koy wax yu nit ñi ci ne seen maam yi ak seen baay yi ci lañ nekkoon. Bari na lool lu nu gis doomu aadama di jaamu benn mbir loo xam ne jaamu la fil xaqiqa, waaye la ko ca dugal mooy suñu maam ak suñuy baay dañ leen cee fekkoon. Kon xutwatun min xutuwaati seytaan muy lan? At taqaalidu wal aadaat, aada yi. Moo tax yonentu yi salawaatullahi wa salaamu alayhim ajmain bokkoon na ci yiñ leen daan gàllankooree ñoom ci seeni woote mooy baay ak maam. Wa ida faalu faaxishatan qaalu wajadna alayha abaana. Mën nañ am sax ñeme Yàlla gu toll ni dem ba ne wallahu amarana biha. Te mbir mooma ñu ne dañ caa fekkoon sunuy baay sunuy maam, Yàllaa ñu ko digal sax far. Alquran daal di ne ca biir boo ko xoolee gis ci ay ñaawteef, te Yàlla laa ya'muru bil fahsha, du mës a digle ñaawteef. Kon lépp loo xam ne aada la boo fekkoon sa maam mbaa nga fekk ci sa baay, yow li nga war a gëm mooy Yàlla mosta yónni benn yonentu muy ñëw di saxal aada. Yonentub aada mosta am. Waaye déedéet, yonentu yi yépp dañ daan ñëw fekk fi ay aada di ko dajji.
Waaye sax dañ naan yonent yi yépp ay aadaa leen daan sonal. Waaw, wa kadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qaala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtaduuna, beneen ba ne muqtaduuna. Bu ko defee kon, soo bëggee mucc ci jeegob seytaane boobu, la nga war a jàpp mooy topp ak roy. Lenn dara yeyoowu ko lu dul al waxyu liñ wax yu woon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dund ko, as sahabatul kiram nekkoon ci ak moom radiyallahu anhum ajmain. Kuy wut jaarukaay na xam ne foofa mooy jaarukaay ba. Moo tax boo bëggee mucc ci pexe seytaane yooyu muy jaaree ci aaday baay ak aaday maam, fexeel ba sa delluwaay yow ci sa léppi mbir na doon lan: lii may def kat, maa ngi koy def ndaxte nii la ko yonentu defee woon sallallahu alayhi wa sallam. Ak bu jeex, lépp looy def, fexeel ba wutal ko barab bu wér ci topp, mu leer la ne lii ak topp la guy wàccee ci yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu nekkoon ca, woo ca jaam ñooñu war ko ca fekk. Bu boobaa aaday baay ak aaday maam ak aaday dëkk ba yépp, dara dootul la ca mën a tënk, ndax xas nga am foo tënku, foofee mooy alwaxyu. Ñu ne itam bokk na ci li nga xam ne seetlu gis nañ ko mu nekk tënk yu mag, mooy li ñuy tuddee xeltu doom aadama. Doom aadama am xelam léegoo léeg da koy doy ba mu jàpp ne ku mat la ci xel, ku leer xel la, lépp lum xelaat ba jàpp ne nii la rek mën naa doon noona. Loolu ci liggéeyu seytaane yi gën a mag ci la bokk. Daloon na xeet yu njëkk ya, waaye ñun ñi itam muccuñ ci. Boo ko doon xool ca xeet yu njëkk ya, diina yi yépp amu ci jenn diina ju xel duggut, ba mujj xel ma sax far bëgg a jël palaasu wax yi. Nga xam ne nit ka daañ ko màggal ba comme jàpp nañ ni nituk Yàlla la, ku rafet xel la, ku rafet xam-xam la, xelam ma lum ca xelaat ba bind ko mbaa mu wax ko rek, ñu ne kon loola mooy diina, loola mooy diina. Foofu nag buñ fa xasee àgg, da ngay gis ne seytaane mën na fi liggéey liggéey bu yaatu. Daloon na diina yi yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Gis nañu gannaaw bu yonent Yàlla Muusa faatoo ab diir bu gàtt, ñu am ca seen biir diina ja ñoom lu ñuy tuddee ashariatul maktumatu, maanaam sharia boo xam ne dañ koy jàllaw lante ci diggante làmmiñ ak nopp, waaye doonut lu ñuy bind. Te la gën a bari ci yooyu, boo ko xoolee, xeli doomu aadama képp ci liggéey di ca rab. Ca lañ dem ba yooyu doomu aadama yi fental seen bopp, ñu ëppal ko sax xayma ba far ko tuddee baatu dëgg. La nga xam ne mooy lañ wàccee woon ci yonentu ba, ñu far ko tuddee ne moom mooy, ndax saa yu ne dëgg rek, xamal ne safaan ba moom caaxaan la, safaan ba nar la. Donte nag duñ ko ñemee tuddee noona, danañ fa bàyyi tur wa ne safaan ba xëy na ci ñun sharia la. Waaye su fekkente ne xaqiiqa bi ñu xam ci làmmiñu arab am na diddu, diddu ba mooy kasib, batil. Bu ko defee kon ci gàttal, yooyu dal na diina yu njëkk ya. Sunu diina ji nag ñu wax ne dal na ko bu baax, ndax dem nañ ba yow miy jàng diina tey, jàng alquran, xifz ko, Ñu tafsiral la ko, nga jàng sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wuy ji wooteeb sunna. Yow sa dund boobu moom la ñuy tuddee ne dundub zahir la. Maanaam dundub zahir mooy am na lu ko ëpp solo, muy baatin ba. Loolu dal nañu, ñu bàyyi ci xel ne yàq bu rëy la jur ci biir diina ji, ci xutuwaatu seytaane yi gën a tar ci la bokk. Kon xaqiiqa benn lañ ci xam ci diina, mooy lan? Liñ wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, Xaaris mas na ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko: "Noo xëyee yow Xaaris? Kayfa asbaxta yaa Xaaris?" Mu ne ko: "Asbaxtu muminan xaqan." Tey dama xëy nekk jullit bu dëggu, ci lu dëggu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Ah Xaaris, te nga bàyyi xel li ngay wax. Inna li kulli xaqin xaqiqa, fa ma xaqiqatu imaanik? Lan mooy dëggi-dëggi sa imaan boobu ngay wax ne ci nga xëy moom ngay dund, muy muminan xaqan?" Mu wax ko wax yam ko waxoon ne ko: "Dama xëy mel ni maa ngi jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, arasam gu màgg ga, may bàyyi xel màggaayu borom bi tabaraka wa taala." Neewul ko maa ngi koy gis de, daf ne déedéet, dafa mel ni maa ngi gis arasu borom bu màgg ba, di bàyyi xel màggaayu Yàlla googu subhanahu wa taala. Ci gàttal tënk ne dafa mel ni itam maa ngi gis aljanna ak xéewal ya fa nekk, may daw di ko wuti ci topp Yàlla. Mel ni maa ngi gis sawara ak mbugal ma ca nekk, may wëqandiku di ko daw, dawee lan? Mooy Yàlla. Hadis boobu boo demee ci tafsir Ibnu Kathir indi nañ ko fa, ca fa muy waxee ne: "Innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika hum almuminuuna xaqa." Al imaanu alxaqiqiyu mooy imaan boobu nga xam ne moo tegee ci juróom benni ponk ya. Bu ko defee kon lépp lu ñu indeeti tuddee ko xaqiqa, nga gis ne waroona ak loolu ñu tuddee woon xaqiqatul imaan, xamal ne dañ ko koo tuddee waaye doon ko. Loolu bokk na ci jéegoy seytaan yi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne xaw na cee am ndam ci xeet wi nga xam ne mooy xeetu al umma al islamiya. Ñuy laaj nag yooyu fu mu ñu duggee ak fu mu ñu dalee. Ñu ne histoire la bu gudd, boo ko bëggoon a topp faw nga delloowaat ko ci démbi diina. Ci gàttal, li ñu seetlu mooy diina yonentu Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam la ñu njëkk a seetlu, loolu ñuy tuddee xaqiiqa boobu am fa. Ñu dox ab diir, ñu yónni yonentu Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Loolu dellu ko duggaat. Moo tax nga gis tey ci diinay judaïsme am ñu ñuy tuddee ay Talmud, maanaam ñi ñuy tuddee ay xaaxaam, ngeen baal ma. Xaaxaam yooyu di ay xaaxaamaat ba tey jii, boo demee banu Israël ci seen réew yi, danga fay fekk kilifay diina yi ñuy tuddee ne kii mooy xaaxaam bi. Xaaxaam bi maanaam mooy nitu diina ki. Nitu diine kooku dañuy wax ne xalaatam ak gis-gisam ak xam Yàllaam dafa jéggi ñoom la leen Muusa bàyyiloon muy Tawraat. Moo tax saa yu xaaxaam bi waxee benn mbir, Tawraat wax benn mbir, nit ña la xaaxaam bi wax la ñuy jàpp, bàyyi Tawraat. Ndax dañ ne Tawraat bi sharia la boo xam ne buñ bind la, am na leneen luñ dul bind, loola moo ëpp solo. Bi ñu ñëwee itam ci christianisme, noonu la ko nafsu say, noonu la ko mbir mi duggee. Ñu ne jaaree ko ci Paul. Ba tey jii ñi nga xam ne ñooy seen kilifa diina yi am nañu sañ-sañ Fas ay concile. Concile boobu ñu décréter ca ay mbir yoo xam ne day mën a destituer, maanaam day mën a dajji lu Injiil saxaloon. Ñu ñëwaat ba ci suñ diina ji, fekkaat fi lu ni mel. Kon gis nga ne mbir mi ràbbaloo na. Tey am na nit koo xam ne mën na taxaw ci kanami doomu aadama yi, def mbir mbaa mu wax mbir mu waroo lool ak sharia. Buñ ko laajee lii moom lu ko waral, mu ne waaw, lii mbirum xaqiiqa la wala mbirum baatin la boo xam ne kuñ ko joxut mënu koo xam. Jéego bi gën a màgg ci jéegoy seytaane yi, mën nañu wax ne boobu ci la bokk. Kon mbokk yi, foofu madxalun xatirun min madaxili seytaan yi nga xam ne sharia, as shariatul islamiya subir na conséquences yi. Dem nañ ba daanaka lépp lu sharia digle woon ñu ñeme koo banaliser, ñeme koo tuutal, ñeme koo bàyyi. Ngir lan? Dafa am leneen loo xam ne pour ka ñemee bàyyi loola, nee na yoo moo ëpp doole as-sharia. Ñi ko dugal ci diina ji ñan la? Ñoom la ñuy tuddee xarakatu ixwaani safa. Xarakatu ixwaani safa nee ñu mooy awalu xarakatin masuniyatin daxalat al ummata al islamiyata, mooy njëlbeenu mouvement maçonnique boo xam ne dugg na suñu diina ji ñuy tuddee al islam. Li ñu wax it mooy mu ngi bàyyikoo ci li ñuy tuddee al falsafatul igriqiyatu rumaniya, muy la philosophie grecque antique, nga xam ne ñoom dañuy mbir yi dañ koy firee ci ay symbole. Moom la ñuy tuddee le symbolisme ésotérique, maanaam ar rumusu sirriya. Ar rumusu sirriya ay junj la ak i symbole yoo xam ne mbirum déeyante la, mbirum baatin la. Ñooñu nag di tuddee seen bopp xarakatu ixwaani safa, muy les épîtres des frères de la pureté. Mën naa wax ne mooy bunt bu yaatu bi nga xam ne ci la saytaane jaaree tey umma bi daanaka ba dugal leen ci. Te it nag fi ñu lay jaarale ba dugal la ci dafay niru ak dëgg te di neen. Kenn mosta gis ku jàng alquran, jàng sunna, jàng saxiihul Buxaari yu liir Muslim, jàng téere yooyu yépp, nga ñëw ñu mën laa boole benn waay boo xam ne moom mënta toftale ñetti laaya, hadis xamu ca dara, sharia xamu ca dara. Yow mi jàng loolu yépp, ñu ne la kaay ci kii mu tarbiye la, defar la, am lu mu def ci yow, bu ko defee nga àgg ci Yàlla. Yow itam nga am naïveté bu toll ni jàpp ne am na weneen yoon woo xam ne war naa caa mën a jaar ak waa ji ba mu àggale ma ci Yàlla, wudul yoon bi ma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaarloo woon. Bu ko defee kon mbokk yi, xutwa boobu mu nekk xutwa xatira jiddan min xutuwaati seytaan. Ñu bëree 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 bëri ci ndongoy daara yi, te li gën a yéeme mooy foofu rek lay jaar, ci ndongoy daara yi lay jaar, maanaam ci jàngkati diina yi. Da ngay jàng sa diina ba àggal, ñu door laa won nag ne la lii moom diina la woon, pare nga ci, faaw nga jaar fii ñu initier la ci lii, ci bànqaas bii. Loolu mbir la mu doy waar moo xam ne doy na sëkk rek nga xam ne idée la yoo xam néoplatonique, ay idée néoplatonique, ndax li ñu seetlu ci histoire symbolisme ak chiffres yooyu ñuy tuddee la science de la signification des chiffres, bu la neexee doon nga tuddee ko la numérologie, Noo ko ci tuddee baax na. Buñ la waxee cosaanam, dootuñ la ci mën a nax. Ñi nga xam ne ñoom la ñu gisoon ñu doon ko jëfandikoo booba lislaam ñëwagul, mooy ñooñu di ay grec ak i romain. Moo tax explication yooyu ñu koy tuddee ay explication allégorique et symbolique platonique. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosta jàngale loolu, mosta jàngal kenn lu ñuy tuddee ilmul jadaawil wala ilmul arqaam comme niñ koy waxee. Abu Bakar yitti woowu ko woon, Omar ibn al-Khattab yitti woowu ko woon, Osman Ibnu Affan yitte woowu ko woon. Ci gàttal, benn saxaaba yitte woowu ko. Li gën a yéeme nag, lu ci bëri dañ koy askane Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhu, waaye ku xam Aliyu Ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhu da nga xam ne mosu koo yittewoo, ndax yooyu nekkul xam-xami diina, nekkul xam-xam bu bàyyikoo ci benn yonent, xam-xam la bu bàyyikoo ci Iblis ak boppam. Ci benn historique bu gàtt, Iblis bi mu ko nammee dugal, ndax daf fi yàgg moom Iblis, moom la ñu jàng ay jéegoom. Ñu ne bi mu ko nammee dugal, daf ko wutalu tur muy la kabbal. Kabbal mooy origine bi, mooy cosaan bi. Bu ngeen demee ci téere yi nga xam ne dañuy jàngale doctrine boobu muy la kabbal, dañuy wax ne benn branche ésotérique la de la religion juive. Ésotérique mooy maanaam far'un sirriyun min ad-diyanati al-yahudiya. Sirru yonentu mosta ñëw pour jàngale loo xam ne lu ñuy nëbbu la. Moo tax Iblis bi mu bëggee nax nit ñi, daf leen a wan ne xam-xam bii xam-xam la boo xam ne ci bànqaasu diinay Muusa, garabu diinay Muusa ci la bokk. Yàqee ko diina jooja ba daanaka defootuñ texte bu ñuy wax ne lii Tawraat la. Moo tax gis nga yahud ku ñàkkal solo téereb Tawraat la, waaye nag ñu amal solo lañ xam-xam bii muy wàllu symbolisme ak numérologie. Moo tax ñoom su ma yeboo ne ñoo ko gën a tasaare ci yeneen diine yi. Bi ñu demee ba yonent Yàlla Isaa woote, ñoom it ñu duggaat ko, waaye wutalaat ko weneen tur wu bokkut ak la Kabbale. Tur wi googu yoon mooy lan? L'ordre du temple, les templiers. Ñoom itam ñoo yoroon njàngum secret mi ci wàllu diine yi yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Les templiers, bu ngeen leen seetloo, mooy ñi nga xam ne lépp luy xeetu tuur deret, rey nit, nax nit ba jël alalam, njeber, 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 ñooy ñi ko gën a siiwee jëm itam ci diina jooju ñuy tuddee christianisme. Malheureusement, l'islam a ngi noonu, moom itam woote na, ñu dugg ko, duggee ko ci faro boobu ñu wax muy xarakatu Ixwaani Safa, duggee ko ci numérologie. Bu ko defee kon ilmul jadaawil yooyu, mbokki jullit ñi, nga xam ne dem na ba yow mi ko xam da ngay jàpp ne xam nga lu ëpp solo Alquran, xam nga lu ëpp solo sunna, xam nga sax loo xam ne mën na laa teggil tegalaay yi la sariya tegoon. Loolu saa yu la ko seytaane jekkoo ba wax la ko, nga nangul ko ko, yëgal ne yàq na sa diina. Bu ko defee kon bànqaas boobu liñ ci doon wax doy na sëkk. Ñu yëg rek ne ci bànqaasi seytaane yi la bokk. Dugg na diina ji, duggoon na fi ay ponkali borom xam-xam. Mën nañ koy cité ku mel ni Abu Hamid al-Ghazali, ci ñi jàppoon xam-xamu xeltu muy falsafa al islamiya ci la bokkoon. Islam amul falsafa. Islam lim am mooy waxyu. Lu waroog waxyu rek neen la. Ay mbindam yu bari moom Abu Hamid al-Ghazali Ci foofu la ko sukkandiku. Moo tax léegoo léeg nga gis benn mbir moo xam ne sariya danaan bii bu ci kenn wax, mu bind ca wax ca. Lu mel ni que wa yasalunaka ani ruux qul ruuxu min amri rabbi wa ma utiitum min al ilmi illa qalila. Moom mu ñëw wax ci ruuxu ne ah kay, mënees na koo xam. Waaye nag yal na ko Yàlla yërëm, moom it laata muy faatu dem na ba yëg ne lii lu ñu dugal la ci biir diina ji. Mu bindaat ñaari téere dabaatal mbindam yu njëkk ya, bi maanaa weddi ca la mu njëkkoon a bind. Bii mu tuddee ko Fadaihul Batiniyin, bii mu tuddee ko Al Munqidu min ad-Dalal. Bu ko defee kon seytaane ngoog ay jeegoom lu doy waar la. Ñu jël jàll ci beneen jéego. Ñu ne it bokk na ci jeegooy seytaan mooy du la ñëwee ci gént, waaye day ñëw soppiku nit wax ak yow, soppiku nit wax ak yow, nga jàpp ne kii may waxal nit la te fekk jinne la. Loolu ndax am na lenn lu koy firndeel? Ñu ne waaw, bokk na ci li koy firndeel mooy keroog xaswatu Badrin, seytaane dafa ñëw yore melokaanu doom aadama. Pour lan? Gën a soññ waa Màkka ci loolu ñu soo bëgg a soobu, muy xeex ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax xam na ne ñooñe yoon wañ soobu te mooy xeex diina, xeex njub, mooy aw yoonam moom seytaane. Moo tax boobu yoon dafa soppi ku jëmm, du sax jenn jëmm waaye jëmm yu bari, ci ni ko mufassiruna yi nettale. Li gën a yéeme, da ngay xool phénomène boobu, seytaane mën a soppiku fas, beneen seytaane soppiku nit war ko. Loolu coono la, waaye jaral la ko ko pour lan? Mu nax nit. Ñu ne seytaane yu bari soppiku ay fas, nekk mboolooy fas, seytaane yu bari soppiku ay nit, nekk mbooloom ay ñay xare, war ci seeni kaw. Bi ñu ñëwee ne cëpp Màkka, pënd bi yëkkatiku bu baax a baax a baax. Waa Màkka, yéefar ya fa nekkoon yépp dañu kontaan, ndax jàpp nañ ne lii ndimbal la, te itam armée bu toll noonu Muhammad alayhi salaatu wassalaam munu ci dara. Alquran mu ngi ñu koy nettali ci xaswatu Badr di wax ne: wa iz zayyana lahum shaytaanu amalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wa inni jaarun lakum. Boo demee ci Ibnu Jarir at-Tabari ak Ibnu al-Munzir ak Ibnu Abi Xaatim ak Ibnu Mirdaway ak al-Bayhaqi fi Dalail, ñoom ñépp ñu ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma, mu ne Iblis dafa ñëw, jaa Iblis fi jundin min alshayatin, ànd ak lëlub saytaane, wa maahu raaya fi surati rijalin min bani Mudlij. Bi ñuy ñëw, ñu ne ñu ngi yor raaya, raaya mooy drapeau. Ñu xool leen, ñu yor jëmmi benn giir gu ñu xamoon ci seen biir, ñu ko doon tuddee Banu Mudlij. Ki ko jiite itam mu mel ni jëmm ju ñu xamoon la, muy Suraqatu Ibnu Malik Ibnu Jaasham. Ne leen nag: laa gaaliba lakumul yawma min annaas, na seen xel dal yéen waa Màkka, tey amul doole ju leen mën a not. Moo tax xaswa boobu nekk xaswa bu doy waar. Gis nañu ay jinne boppam ñëw participer ci, waaye suñ borom itam yebal ay malaayika, ñoom it ñu ñëw dugg ci xare bi, toroxal seytaane yooyu, muy seytaane nit ñi ak seytaane jinne yi. Kon seytaane mën na soppiku nit, ñëw ba wax la ci mbir moo xam ne dala cay ñemeloo lool, te fekk na sag toskare képp a ca nekk moo la cay xaar. Gis nga xissa boobu, boo ko toppee ba ca mujj ga, fu muy mujj, biñ demee ba malaayika yi wàcc ci Badr, nee ñu foofu fekk na ki foogee woon ne kii mooy Suraqatu Ibnu Malik, mu ngi ànd ak yéefar yi. Mu ne bi mu gisee loxo, bi mu gisee Jibril rek, yéefar bi mu tollooloon ni jàpp ak moom, ñu jàpp ay loxo di waxtaan di dem, Bi mu gisee, ndax malaaka moom mën na, ma jinne mën na gis malaaka, bi mu gisee malaaka yi dafa féq loxoom ne roseet. Ñu ne déete waaye mu deltu gannaaw. Nakasa ala aqibayhi. Fa lamma taraat alfi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum. Kon gis nañu itam fa mu leen doon indi ak agsi na fa ak ñoom, beccangal na leen, toroxal na leen. Ngóor sa naan ko: yaa Suraaqa, innaka jaarun lana. Mu ne ko: inni ara maa laa tarawna. Bi mu ne ko: Suraaqa, xanaa du yaa ñëwoon pour jàppale ñu? Mu ne ko: li ma gis gisu leen ko. Kon kooku xutwatun min xutuwaati seytaan, ànd ak yow di la ñemeloo ba suruxal la, wëcc la ca. Jamono bu nekk nag noonu lay def nit. Gis nga nam ko defee woon góor ga, wane waat nañ fii waa Màkka, noonu la leen ko defee waat xaswatu Badrin, wëcce leen ak malaayika ya. Ñu ne kon seytaan, yoon yi muy jaar pour dugg ci nit neexu la lim bam jeex. Waaye bu la neexoon danga naan nit ñi dañoo wuute ci ay tolluwaay, wuute ci xam-xam, wuute ci ay martaba. Bu ko defee nag, noonu ñu wuutee ci ay martaba, noonu na la pexey seytaane yi di wuutee bu leen dee dugg. Am na ci koo xam ne xam-xam ca la ko seytaane yi jaar ba andil ko xam-xam boo xam ne, gis nga niñ ko waxee woon léegi ci ñoom Abu Hamid al-Ghazali, da koy war ne ko bii nii la toll, rëyalal ko ko, ndax kooku foofa lañ koy naxee. Am koo xam ne ci am-am la ko seytaane jaar, am koo xam ne ci bëgg yàgg ci àdduna ca la ko seytaane jaar. Kenn ku nekk nag bu ko fa jaaree jekk ko. Yow mi nga xam ne am-am nga bëgg, mën na laa defloo xeetu mooy Yàlla gu ne, mën na laa sawloo cib kaamil, mën na laa sulliloo néew bu dee, mën na laa daggloo baaraamu jàmbur, mën na laa fëkkloo liiru jàmbur nga rey ko. Yooyu yépp nit ñaa ngi koy jaamoo seytaane pour lan? Wut alal. Bi maanaa xeetu mooy teef bu nekk seytaane mën na caa jaar ak yow, di la ca dig alal wala mu di la ca dig ndomb ak tànk, ba ci sax jël bakkan. Gis nañu bi élection yi di waay jublu si, luñ fi doon wax ne ay xale yu ñuy dàq ak ay xale yu ñuy jàpp ak ay liir yu ñuy këf ak liir yoo xam ne ba fi mu ne kenn xamagul seen ndey noonu lañ ca yem. Loolu yëpp liggéeyu seytaan la ci kenn ku nekk nag fa mu bëgg rek. Bu ko defee kon daal nit na bàyyi xel seytaane moomu te xam ne bu koy dugg ci biir bakkanam nag la koy jaaree, seet la nga gën a bëgg mu jaaree la ca, fexe ba def la ca ab yéefar. Moo tax boroom xam-xam yi bind ci wàllu googu muy madaaxilu seytaan ak xutuwaati seytaan, mbind yu yaatoo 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 yaatu yoo xam ne kenn mënu koo lim ci benn conférence. Waaye bokk na ci yi nga xam ne seytaane dana cay jaaree nit ba tey, mooy fam jaaree woon Iblis, maanaam jàngoro ba daloon Iblis, jàngoro rëy. Rëy bokk na ci xutuwaatu seytaan. Rëy mooy xeeb dëgg, te dëgg mooy alwaxyu. Iblis mën na la andil mbir, di la dayal, di la darajaal ba nga àgg ci foo xam ne da ngay mujj xeeb dëgg, xeeb alquran, xeeb sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne foofu nag ki mu fiy jaaree mooy borom xam-xam yi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel foofu ne saa yu benn ndigleb alquran jibee mbaa ndigleb sunna, ñu topp ko mu leer ne lii alquran la mbaa lii sunna la, leneen lu la nit mën a jox ba tax nga xeeb ndigleb alquran booba, mbaa nga doyadal tereb alquran booba mbaa tereb sunna booba, foo mën a wéeru fu nekk rek jàppal ne yaag Iblis a ko bokk. Muy lan? Alkibru, rëy. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko saxaaba yi laajee rëy, mbaadu mooy bëgg a sol lu rafet, bëgg a lekk lu neex, Bëgg tëdd fu baax, mu ne leen déedéet, loolu du rëy. Rëy dëgg mooy xeeb dëgg ak bëmax dëgg, bañ dëgg. Bu ko defee kon, xeeb alquran mbaa xeeb sunna, saa yu la dalee, la la ñëwal ba tax nga xeeb alquran ak sunna, jox na la cër bu rëy ci cër iblis yi. Yal nañ ci Yàlla musal. Jéego boobu, jéego bu bàyyi jara bàyyi xel la. Borom xam-xam yi ñoo ko gën a moom. Jéego ya ca des nag, te mooy ñaar yam naxee woon sunu baay Aadama, moom ñun ñëpp ci bokk, muy xuldu ak mulk. Bëgg fee yàgg lool, bëgg am nguur gu yaatu lool. Yooyu it seytaane danañu ci nax lool. Fudayl ibnu Iyaad rahimahullahu tabaraka wa taala daan na wax ne: ida zafira iblisu min ibni aadama bi ihda thalathi xisaal, qaala: la atlubu gayraha. Am naa la ma doon wut. Ñu ne benn ba mooy ijaabul mar'i bi nafsihi wa istiksaaruhu amala wa nisyaanuhu dunuba. Allahu akbar. Mu ne ñett yi seytaane bu jeegoog nit ki, di jeegoog nit ki ba am ko ci moom, seytaane danaan bàyyi leen ko, la ma doon wut ca moom lépp am naa ko. Ñu ne benn bi lan la? Mooy fexe ba nit ki gis boppam, yëg boppam, rëy rëy lu dugg ko, mu jàpp ne moo tiim ñépp, moo sut ñépp, moo tiim ñépp, moo sut ñépp. Yàlla bu mu dem nag ba far ne far dem na sax ba xam-xamam sut na léegi li fi yonent bi indi woon, sallallahu alayhi wa sallam. Ujbu bi gën a garaaw mooy boobu, dem ba sutal sa bopp sariya, waliyas billahi min zalik. Ñaareel bi mu ne wastiksaaruhu amala. Loolu jaamukatub Yàlla lay dal, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, dëkk ak sa mbokk mi mu xaw a sàggan ci jaamu Yàlla, nga gis ne yow day 4 heures de matin ngay jóg, sa mbokk mi nag bala muy ñëw ci jàkka ji rek ñu ne hayya ala salaa, hayya ala falaa, muy door a ñëw. Mën nga dem ba ca kanam nga gis ne yow day dëkk bi yaa fi sut, yaay jiitu ci jàkka ji, yaa mel nii, yaa mel nële. Yooyu baax na trop, jiitu ci jàkka baax, respecté jullit mbooloo ka baax, jàng alquran, zikrullahi ka baax. Waaye nag loo ci def lu mu bëri bëri, yow du ko gis. Bu boobaa seytaan du la mën a jaaree foofu. Kon jéego la bu muy jaaree nit ki, mooy dem ba gis loola li nga jëf, ne la yow léegi li nga jëf fii la toll. Dal na nit ñi ba léegoo léeg ñu dem ba jàpp na ñoom waxatuñ tey mucc nañ, waaye àgg nañ sax ci ñoom boo leen xoolee rek mucc nga, wala boo leen joxee sa bopp rek mucc nga, ndax li nga liggéey ñépp xaj nañ ci léegi. Loolu saa yu ko Iblis amee ci yow, Fudayl ibnu Iyaad nee na doyal na. Waxul ñett yi yëpp de, waaye daf na ñett yi bu mu ci am ci yow rek doyal na, bu mu ci am ci yow rek doyal na, ndax xam na ne yàqal na la. Suñ Borom subhanahu wa taala dafa wax ne nit ki bu mu dem mukk ba yaakaar ne lim jëf musal na ko, musal na ñeneen ña, déedéet, ndax loolu da lay jural xaalatul yasi, maanaam da ngay dem ba naagu, naagu nga ne yow fi mu ne aljanna rek nga jëm, te yaa ngi dund, say ñaawteef a ngi bëri lool, xamagoo dara ci fa nga jëm, garantil nga sa bopp aljanna. Mu ne nag bokk na ci li koy fa mottali mooy ñetteel tomb bi, dangaa fàtte yow say bàkkaar, te benn bàkkaar képp doy na pour alak doomu aadama bi. Bu ñuy nettali Iblis, Iblis al-lain, fàttaliku leen ne bi ñuy wax malaaka yi ne sujootal leen Aadama, Iblis a nga woon ci seen biir. Ma Iblis lu ko dugal ca mbooloom malaaka ya? Ñu ne déeta waaye Iblis sax lu ko may mu mën a dem bay dugg aljanna di fa fekk Aadama? Ñu ne jaamukatu Yàlla la woon bu mag, da daan jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ba Suñ borom may ko martaba boobu muy dugg ci biir malaaka yi ba ñuy jàpp ne kenn la ci ñoom. Moo tax ba suñ borom ne sujjóotal leen Aadama, ñépp sujjóot, Iblis ma fa nekkoon bañ, daf ne illa Iblisa. Gis nga, lam yakun min al malaika bal kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Ñu ne kon bàkkaar boo ci xasee def benn, waratoo naagu. Ban mbindeef moom mucc ci def benn bàkkaar? Te Iblis benn bàkkaar la def, yàqule. Yàlla ñu Yàlla musal ci naagu. Kon yooyu bokk na ci pexe seytaane. Jeego yi bokk na ci li ñuy tuddee tazyinul baatili wa taswiluhu, maanaam jël neen taaral ko, rafetal ko. Alquran bi muy wax ci suuratul Qitaal, bokk na ca la mu waxoon ne seytaane jeegoo na ko ba yàqalee ko nit, nit doxee ca murtad ne inna allazina irtaddu ala adbaarihim min baadi ma tabayyana lahum alhuda alcheytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Qataada daal di firi sawwala lahum bi maana zayyana lahum. Xasanul Basri ne mooy itam zayyana lahum xataayaahum. Seytaan dafa dem ba taaralal leen li ñuy tuddee ay xeeti mooy Yàlla. Dafa mel ni kon waxtu jot na. Waaw, waaw, d'accord, baax na. 17 heures jotagut, 15 minutes. Baax na, kon ñu continuer ba 17 heures, incha Allah. Ñu ngi toll woon ci at taswilu wa tazyin. Jéego la moom itam, mooy taaralal la ak mooy Yàlla. Mbokk yi, ak mooy Yàlla, mooy Yàlla dong lay doon, du mos a taaru, duñ ci mos a may nit sañ-sañ. Sañ-sañu doom aadama wala mbaaxu doom aadama du mos a àgg ci ñu nangul la ngay def ay bàkkaar, ñu ne jàpp na la kat ndax yow am nga sañ-sañ bi. Nit nag dem na bay yaakaar loolu, ba gis nañu wala ñu dégg boobu, dégg nañu ñoo xam ne léegoo léeg dañuy wax ne ñun dey yi nuy def ngeen di ko gis ci biti muy ay mooy Yàlla, bu ngeen ñu ci topp ndooree yàqu. Ndax lan? Dafa am fu ñu wéeru, foofa gàddu na xeeti mooy Yàlla yépp yu ñuy def. Loolu gis nañ ko, bi maanaa jàpp ne yow li ngay def am na menn diw sàngam moo xam ne am na martabaab loo def ci lu ñaaw mu gàddul la ko. Mbokk yi, loolu bu yàggee ñaawteef day mujj taaru ci yow. Saa yoo amee pas-pas boobu rek, amatul benn ñaawteef boo jomb. Moo tax dañ naan seytaane yi ñaar lañ: bii dafa nekk ci biir diina ji di def liggéeyam, bi ci des nekk ci biti diina ji di def liggéeyam. Bi nekk ci biir diina ji nag, léegoo léeg yàqam gën a fis, gën a garaaw, ndax diina li ko taxoon a jóg mooy defar nit, teqale nit ak bànneex ak bàkkaar. Ndax bàkkaar xëy na dañoo jëmul tey ci fànn googu, waaye boroom xam-xam yi bind ci fànn gi dañuy wax ne bàkkaar saa yu juddoo, xamal ne nit a ca gaañu, maanaam xàqi nit lañ ca salfaañe mbaa xàq Yàlla. Nit nag daal di ñëw wax moromum nitam ne ko may naa la sañ-sañ ngay salfaañi ñaari xàq yi, muy lan? Xàq Yàlla, xàq doomu aadama yi. Nit kooku ne ma nga wéeru ci xam Yàlla ak nekk nitug Yàlla, na seetluwaat boppam bu baax. Ndax lépp lu ñuy tuddee bàkkaar, dañuy wax ne mooy lu nit ki def fekk loola dafay heurter tawxiid, dafay heurter pas-pasu doomu aadama bi. Moo tax ñu tuddee ko ab bàkkaar, yu ndaw yaag yu mag ya, àgg ba ci ashirku billah. Ban doomu aadama moo war a mën a am dayo bu toll ni may nit ñi, ubbil buntu nit ñi ne leen seen digganteeg seen borom, lu leen fi neex salfaañe leen? Loolu ñu ne martaba la. Waaye itam ñu neeti martaba la, Mooy sa digganteeg doomu aadama yi, lekkal alali kële, dóoral kële, defal ñaawteef fële, jaayal sàngara, juyel pays mi, defal nangam, defal nangam. Yii yëpp di ay xeeti bàkkaar. Kee nga dóor jëmmam ja, waa ji ne gàddu naa ko. Kee nga lekk alalam ja, waa ji ne gàddu naa ko. Doomu jàmbur jee nga agressé, waa ji ne gàddu naa ko. Nga violé kële, waa ji ne gàddu naa ko. Kon waa ji seytaane si doomu aadama yi la. Ñu ne nag xutwa bi gën a garaaw ci xutuwaati seytaan mooy àgg ci martaba bi, muy lan? Tazyinul xataaya linnaas. Dem ba di taaralal nit ñi ay xeeti mooy Yàlla, di leen wan ne ëllëg yow yaa leen koy gàddul. Maazallah, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye nag balaa waxtu wee jeex, yii yëpp gis nga ko ci biir diina ji la. Waaye dafa am yeneen yoo xam ne mu ne su ca ñàkk àgg ndax waxtu waa ngi bëgg a jeex. Te buntu yooyu buntu yu yaatu la. Gis nga seytaane nii mu jaaree ci nitug diina ci, fexe ba am ci moom poñ yii ñu wax, poñ yii, noonu la jaaree ci kook àdduna ki dib jullit moom itam, nax ko, ba ne ko yow léegi, baat bi mooy yow léegi mu fakkir nga, mu saqaf nga, intellectuel nga, homme de culture nga, sa dayoo nii la toll, léegi yow ministre nga, président nga, député nga à l'Assemblée nationale. Léegi mbooloo yéen parti yooyu àgg ngeen ci mën a daganal ak xaraamal yéen itam. Jéego boobu it jéego seytaan la bu grave. Am yaquluuna nahnu jamiun muntasir, sa yuhzamu aljamu wa yuwalluuna dubur, bal saatu mawciduhum wa saatu adha wa amar. Kon mbokk yi, ñooñu ñu naxee ci culture, naxee leen ci civilisation, naxee leen ci wàllu politique, naxee leen ci ndombo tànk, ba ñu créer ay parti. Wax dëgg Yàlla, dem bay daganal sàngara. Te li gën a yéeme, ki koy daganal ci assemblée bi ak ka koy daganal ca njaay ma ak ka koy daganal ca njënd ma, ñoom ñëpp ay turi jullit lañ yor. Buntu boobu muy bi gën a grave ci buntu yi nga xam ne seytaane jaar na ci doomu aadama. Bi maanaam mbooloo yu takkatoo daal léegi mat nañ mbooloo, yor nañ doole, ñooy daganal, ñooy xaraamal. Borom bi tabaraka wa taala am na laaya bu mu wax ci suratu Nisa, di wax ak ñooñu ne: alam tara ila allazina yazcumuuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut. Mu ne ma ñii ne gëm nañ Alquran, gëm nañ téere yi jiitu woon, atte Yàllaa ngi nii, atte taaxut mu ngi nii. Ñu ne laaya bi li ko taxoon a wàcc ñaar la: ci diina yahud ci la bokk, ci diinay lislaam. Ki bokk ci diinay lislaam nag munaafiq la. Jote nañ, kii ne nañ àttewoo ci jullit ñi, kii ne nañ déedéet, nañ dem àttewoo ci àtte bu yahud ya. Yahud bi xam na ne moo tooñ, mu ne làkk ne déedéet, moom lañ tooñ boobu ca jullit ña rek. Jullit bi xam na ne moo tooñ, mu ne ko déedéet, ca yahud ya rek. Mujj ñu def ak dëppoo ci diggante bi ne kon nag nañ dem ci benn kaahin mu àtte ñu. Waaye daal ci gàttal, xam leen ne ki doon naan nañ dem ca àtte woo ca yahud ba, ab jullit la. Loolu ñun kooku rek a ñu yitteel, ab jullit la. Suñ borom ne ma jullit boo xam ne gëm na Alquran, gëm na téere yu njëkk ya, naan nañ dem àtte woo ci leneen taabu, xanaa dafa fàtte ne dañ ko ko weddiloo woon. Wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaytan an yudillahum. Idan hadihi min iradati shaytan an tataxaakama ila gayri ma anzala Allah.
Wa iza qila lahum taalaw ila ma anzala Allahu wa ila rasul, mu ne kat ñooñu boo leen ne kaay leen ci Yàlla ak ab yonentam mu àtte leen, raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. Laaya bi dafa bokk tey ci xikmatul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar. Dëgg-dëgg ñu leer la, ñu leeralaat ko ci sunu biir, ndax ñunu nee na président jullit, ministre jullit, député jullit, imam jullit, takkutoo ne nañ àtte woo ci taaxuut, nañ sànni téereb Yàlla bi ci gannaaw. Alxutwatu al uzma min alxutuwaat alsaytaniyati allati adalla biha bani aadama al yawm hiya hadihi alxutwa. Démb wala bërki démb rek suñu émission ci lii lañ ko def, ci ne jot na nag ñu woote wante waat ci sunu biir ay débat d'idées contradictoires, ndax ñunu nee na jot nañu woote wante waat ci suñu biir, laajaat ne ndax sariya dañ ko folli, ndax li yonent bi andi woon sallallahu alayhi wa sallam dafa walaa bala tut, muy Alquran ak sunna. Nañ ko laaj imaam, nañ ko laaj sëriñ, nañ ko laaj taalibe, nañ ko laaj député, nañ ko laaj ministre, nañ ko laaj président de la République. Kullu wahidin min haula yaddacuuna bi annahum amanu bima unzila ila rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa ma unzila min qabli rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma hada nuridu an nataxakama ila taaxut. Almunafiquna faqat hum allazina yucriduuna an misli hadihi dacwa, taalaw ila ma anzala Allah wa ila rasul, raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. Kon mbokk yi, jéegob seytaane bu rëyangoo boo xam ne dañ naan kon léegi fu diina ji jëm. Seytaane am na ku ko nekkal ci biir diina ji, ci làmmiñu diina, di daganalal nit ñi yam leen di daganalal, lu leen neex ñu def ca, mu gàddu ko. Mu dellu ko amaat ci biir njabootu diina ji, ñoo xam ne dañuy ñëw daganal njaaloo, daganal sàngara, daganal riba, daganal pays mi. Yooyu yëpp min xutuwaati seytaan. Ak jërëjëf. Ngóor jigéen gi ñu ne xaw ma nañ ko dépénaliser yooyu. Yooya président de la République nee na moom ci biiram du fi am. Alhamdulilah, xam na ne mënu fi am, parce que mbir mi processus la. Teel na trop pour mu mën a amee ci mandaam bii. Waaye c'est important ñu xam nag ne garab gi ñoom nangu nañ koo pare. Garab gii meññ ngóor jigéen muy laïcité, garab gi koy meññ mooy laïcité. Keroog ba laïc ya gagné ca France, muy la Révolution française 1789, 1789, 90, 91, la ñu dindi chapitre pénalisation ci ngóor jigéen. Te foofa ku fa masaana def ngóor jigéen dañ lay moor. Jamono yooyu ca France, seen loi àggoon na ci sévérité, ku def ngóor jigéen ñu moor la. Ndax ñun sunu loi sénégalaise bi àgg na foofu ci tar? Déedéet. Kon fa tar àggoon, ñoom àggoon nañ fa. Tey waxuma dépénalisation, waaye àgg nañ ci mariage pour tous, parce que garab gaa ko nangu, ONU nangu ko, laïcité nangu ko, ñuy membre ci ONU adopté politique gu laïcité, te ne du fi am, dañuy wax lu ñu neex rek. Kon daal ci gàttal dañuy wax ne jeegooy saytaane yi dafa bëri, mu ngi ci biir, mu ngi ci biti. Bu ko defee nag, ni ñu def ba mucc? Gis nga Iblis ba mu taxawee tëral programme am, ne ko Yàlla: la attaxizanna min ibadika nasiban mafruda, wala udillannahum, wala umanniyannahum, wala amurannahum fala yubattikunna aadaana al an'am, wala amurannahum fala yugayirunna xalqa Allah. Suñ Borom daf ne: wa man yattaxisi shaytaana waliyan min dunillah faqad xasira xusraanan mubina. Yii yëpp yum ñuy dig la, dara taxawu ci. Moo tax ba mu taxawee ne ko danaa leen beewloo ñoom ñépp, Suñ borom lu mu ca teg? Illaa lu ca Iblis teg? Illaa ibadaka minhumul muxlasin. Al ixlaas, ixlaas faqat mooy tariqatu najaati min xutuwaati sayatin. Ñu ne lenn rekk ñu mën a musal, delluwaat jël ngëm gi ñu lislaam andil, bañ ko jaxase dara, segg ko ba mu set wicc, buñ nangu dara lu ci bokk dugg ci. Loolu kat mooy tariqatu najaat. Ci la yonentu jaaroon sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal, ci la as-sahabatul kiram jaaroon. Mu fekkoon ca Makka ay jàngoro yu bari ba daan sujootal Laata ak Uzza ak Manaata, di sujootal yeneen yàlla yu bari. Ba imaan ñëwee dugg ca xol ya, jaxasoog seen xol ya, Yàlla képp di seen jubluwaay, lañu dagg yee yépp sànni. Kon faw mbokk yi, bu ñu bëggee mucc ci pexey seytaane yi ci biir ak biti, doyloo alquran ak sunna képp mooy safara sa ci anamu gàttal. Ñetteel bi nag, ñu ne ñu gëm ne dund ak dee Yàllaa ko yor. Loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ci daan yare. Suñ borom daf ñu cee yar, ndax bokk na ci li ñu saytaane di fexelee ba rax sunu ngëm, dootuñ mën a am ixlaas, mooy bëgg àdduna, ragal dee, e bëgg alal. Yii képp ay gàllankoor yi. Ker bu ñu fexee ba gëm ne àdduna gii li fii sunu wërsëg képp lañ fiy jot, waaye ñu gëm ne ndee gi ñu seytaane yi tëkkoo, ndax fi mu ne kat dem nañ ba mbokk jullit ñi am tënk bu rëy, tënk bu rëy ci lan? Dëggug Yàlla gi daanaka dem nañ ba duwaat yi ko war a yëkkati sax léegi ñu ngi am dut ci yëkkati ko ñàkk koo yëkkati. Àgg nañ ci niveau boobu ngir lan? Bëgg dund ragal dee, bëgg dund ragal dee. Ñu ne kon faw ñu gëm ne dund suñ borom da koo wutalu dig, waaye it dund mawtun fi taatillah xayrun min alxayaati fi maasiyatillah. Dund ci mooy Yàlla ci situation yu mel nii, ci nangu lu mel nii, wax dëgg Yàlla, faatu ca la saxaaba ya faatu woon na ko gën. Faatu ca la saxaaba ya faatu woon na ko gën fuuf. Jaaxal na ma lool ëllëg ñun mbooloom Sénégal mii lu ñuy lay ak sunu bëriwaay. Ñu ne 100 boo compte 95 ñu ne ki ne Yàlla amut am sañ-sañu ne lii laa gëm mooy Yàlla amut, nañ ci teg réew mi. Mbokk yi, amul benn parti bu laïc bu dul ne ngëm-ngëmu laïcité mooy Yàlla amut. Loolu moom dañ koy wax ca kaw. Waxoon nañ la cabale moo jur l'ordre du temple, l'ordre du temple jur l'humanisme, l'humanisme jur matérialisme, matérialisme boobu moo jur tey li ñuy tuddee laïcité. Laïcité kon li wér te wóor mooy Yàlla amut. Moo tax nangu luñ Yàlla lennam. Képp ku ne Yàlla amul nag, nangul nañ la sa lépp. Képp koo xam ne itam partim dana maye sañ-sañ ci sàngaroog njaaloog jeegoy seytaane yi ñu doon wax, nangul nañ la sa parti. Te yow mi gëm ne hisbullah, ala inna hisballahi humul muflixuun, ba tey jii yaa ngi am dut ci gaaral sa parti, ci wane ne man parti bii laa gëm, ci wane ne parti bii mooy hisbul falaa, ci wane ne parti bii képp la Yàlla fat, ci wane ne parti bii képp moo mën a indi jàmmi doomu aadama fii ci àdduna, fële ca barsax, fële ca àllaaxira. Mbokk yi, bëgg dund googu bu demee ba téye sunuy làmmiñ ci mën a sax exposé ak sàkk sunuy droit, dañ naan lu mu tuuti tuuti nit ki am na lu ñuy tuddee liberté, xanaa boobu de croyance, liberté d'expression. Fu góor jigéen demee bay sàkku naan nañ ma pénaliser ngóor jigéen, waaye yow mi gëm Hisbullah sàkkul ne nañ ma accepter sama hisbu muy sama parti, ndax fii ci Sénégal benn parti du fi àgg au pouvoir ci lu dul ne dafa am sañ-sañu nekk. Te yéen seen hisbu lu ñu rey la.
Ñun sunu parti lu ñu rey la, nangootuñ ak nekkam. Bu ko defee kon ma ne imaan ca juróom benn article ya, ñu sellal sunu ngëm, Yàlla gënal ñu sunu bakkan, Yàlla gënal ñu sunu bakkan. Yonent bi fi mos a yëkkati kàddu dëgg, xam nañ lam ca daj. Bu fekkee marxalatul makkiya la, yonent bi lu mu daj ci Makka, est-ce que gaa yaa ngi koy daj? Doaat yaa ngi koy daj fii. Daf ñu gën a bëgg diina, daf ñu gën a dëggu, wala boog gàllankoor yam amoon ñun dañ koo amut yu ko raw, ndax moom ay yéefar a ko doon gàllankoor, ñun nag ñoo gàllankoor tey suñu bopp. Masalla. Bu ko defee ñu ngi may signalé ne waxtu wi jeex na. Biñ ma waxee 5 minute ak léegi, xam naa li ci des waratu la bëri. Ñu ngi ñaanal borom bi, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala jéego yi nga xam ne xale yi def nañ ko, yal na borom bi tabaraka wa taala nangu jéego yi, yal na Yàlla nangu liggéey bi. Waaye itam yal nañ dem ba bokk ci ñi nga xam ne daañ nangoo joxe seeni alal te jaayante ko, nangoo joxe seeni bakkan te jaayante ko ci diina ji la bokk. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Moo tax Hamza bañ ko reyee, daggte ko, daggte ko ay cër, reyin wa ñaaw lool, ñu ne alhamdulillahi rabbil alamina fa inna masirahu aljanna. Muminu Yaasiin bañ ko ba ko yéefar yooy rey di cëppi cëppi ci kawam ba buti ji génn, ñu ne rey nañ ko reyin wu ñaaw. Qiila duxulil janna, qaala yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min almukramin. Ñooñe buñ nangu ñu gën ñu lañ doon défendre, ñoo leen fi wuutu tey. Diina nag bu fekkee ne jaralut la sax nga sa ceeb nga ñàkk ko, sa ceeb nga ñàkk ko, sa añ bi nga ñàkk ko, diina du taxawee ci seen loxo. Diina ay naxante du ko taxawal, te li muy dund naxante la. Ay julliti kese àndandoor di daganal lépp lu Yàlla xaraamal, di tere jaar fi Yàlla jaarlu. Ma ne loolu ay naxante la. Nañ leen delloo suñu bopp ci ilallah. Wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun. Allahumma ij'alna min almuflixin. Allahumma ij'alna min almuflixin. Allahumma ij'alna min allazina yanubuuna rasulaka sallallahu alayhi wa sallam, yanubuuna rasulaka fi xamli hadihi da'wati alislamiyya wa fi tabligi hadihi da'wa ila kulli nnas. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi fi teew, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla subhanahu wa taala, julliwaat si yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi sant mbokk mi ñu doon defal waxtaan, muy Cheikh Alioune Badara Ndao, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangul, nangul ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, jéego yi mu def fa mu jógee muy Kaolack ba fii, Yàlla na ko Yàlla def ay jéego yu tuyaaba. Jotaay bi it Yàlla boole ko ci jotaay yi muy gërëm, nga xamante ne suñuy jóg rek def naan qumu maghfuran lakum. Mbokk yi, li ñu dégg taataan ci waxtaan wi leer na nañ, jaratu sax leeralaat. Waaye dafa am benn point boo xamante ne da koo laal, muy point bi ñuy wax at taqalid wal aadaat. Gis nga, bii mooy wàllu cosaan ak yu mel noonu, aada yeeg cosaan yi. Bii moo ñu gën a rey, moo ñu gën a yóbbu àllaxira. Gis nga musiba yi am yépp tey, bokkaale Yàlla yeeg yépp foo la bàyyee ko. Làmb yi, làmb yi, gis ngeen ko. Bu nekkoon dafa yemoon rek ci futteeku, ñaari ponkal futteeku def yaram yi neen ngembu rek, ñu ne xëy na loolu jàmm la. Waaye xool leen mbokk yi, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala yi ñu ciy def. Xool leen kaamil alquran yi ñuy jël di ko distribuer ci bésub làmb. Seet leen caaxaan yu bëri yi ñuy def. Loolu lépp day delluwaat ci bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax ñun amuñu beneen cosaan bu dul làmb? Ndax ñun amuñu beneen cosaan bu dul bokkaale Yàlla? Ndax ñun amuñu cosaan leneen lu dul naan sàngara? Wala amuñu cosaan leneen lu dul ngóor jigéen? Ndax lii mooy suñu cosaan? Bu nekkee ne lii mooy cosaan li, mën a cosaan lu bon a ngi nii. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax. Damay wax ne li may wax Am na ñàkk, xam naa ne ñàkkul moos suñu biir ay coytumaan yoo xamante ne xëy na kàddu yi may wax daañu ko yëkkati yóbbu feneen, waaye nañ bàyyi xel bu baax. Dama ne ndax dégg gum ngeen nit ku ñu rey stade ba tax ñu tëj stade ba? Dégg gu leen ko? Ñaata nit ñoo dee ci stade bi fii te taxul ñu tëj stade? Ñaata nit a dee fii ci place Iblis bii ñuy wax Obélisque? Ñaata ñoo fiy dee? Ñaata ñoo fi dee ci élection yi passé, ndax tax na ñu tëj ko? Place l'Indépendance, ñaata nit a fa dee? Waaye xool leen jàkka joo xamante ne ay nit a jógee ci àll ba gàddu seeni yat ñëw fekk borom jàkk ne daañu faat ba kanam, ñu jël jàkka ja tëj. Ba léegi kenn mënu koo tijji, ba léegi kenn tijjeegul jàkka ja fii ci Jurbel. Ak ñaata jàkk yu ñuy tëj fii ci réew mi te ñuy woote woone ay jullit lañu. Kon doy na, doy na ci ñu jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, fàttali leen war leen Yàlla subhanahu wa taala, ndax xëy na xol ya tooy ñu dellu si waat. Xëy na nag jot na ci ñu xamal nit ñi ne lii lépp liggéeyu seytaane la, seytaane koy liggéey ci biir nit ñi ngir lan? Ngir bewloo leen, ngir yóbbu leen. Waaye nag jot na ci nit ñi dellu si waat. Kon jot na ci nit ñi dellu si waat. Li cheikh bi wax fii sànq daw na yaram. Mboolem parti nangu nañ ko ci réew mi ba mu des parti bi Yàlla, loolu daw na yaram. Mboolem parti nangul nañ ko, nangu nañu mu daagu ci réew mi ba mu des parti bi Yàlla. Mboolem kàddu nangu nañu mu jib ba mu des kàddu bi Yàlla. Seet leen tey li am ci télévision yi, caaxaan yi, képp kuy comédien di caaxaankat ñu tuddee ko oustaz, tuddee ko bi maanaam mu fassir, indi ko ci télévision yi ak yi ñuy caaxaan, caaxaane alquran ji. Ñiy wax dëgg ñu sànni leen ci àll ba ne ñooñu ñooy dof yi, ñooñu ñooy ñi deltu ginnaaw. Kon musiba maa ngi nii, lépp pexe seytaane la. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla musal. Kon mbokki jullit yi, jaami Yàlla yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax ne seytaane ngi liggéey liggéeyam de, waaye ba léegi nag gisagul nag ñu taxaw ci kanamam pour baare ko. Ba léegi gisagul ñu taxaw ci kanamam pour baare ko. Kon nag ñun nañu bokk ci ñooñee nga xamante ñooy taxaw ci kanamam ne ko liggéey boobu nga bëgg fii du fi am, liggéey boobu nga bëgg fii du fi am, pexe yooyu nga bëgg a dugal ci biir nit ñi du fi am. Li fiy am mooy kàddug Yàlla la ñuy jotalal doomu aadama yi, la ñuy jotalal doomu aadama yi. Kàddug Yàlla googee moom la ñuy déglu te moom la ñuy wéyee. Kon maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala si kàddu yi mujj yi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla booleeg ay kilifa yoo xamante ne ñuy nangoo déglu alquran lañu, di ñu wommat jëme ca. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla booleeg ay kilifa yoo xamante ne dañuy nangoo déglu alquran, di déglu alquran, di ñu ko dégtal, di wommatu ci alquran, di ñu wommat jëme ca. Ñu ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne moom mooy dogal, yal ñu Yàlla dogalal loola ci suñu réew. Léegi nag ñu daal di delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy question yi, incha allah.
Bismillah. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali. Xam naa ñi yor wàllu organisation bi dafa am benn laaj bu ñu wax ne amir bi moo ko sàkk pour ñu baaxante ci sunu biir lu tolloog sunu xam-xam bu gàtt, muy wàllu labat, na naka lañ koy defee ak léegoo léeg ban xaddu bi nga xam ne moom la lislaam tëral diggante góor ak jigéen. Loolu jamono bu nekk dañ ko war di xam, rawatina jamono bi nga xam ne ñu ngi yëngatu pour liggéeyal lislaam, te ku ne xam ne ne liggéeyal lislaam aw góor ñoo koy def aku jigéen, ndax suñ borom daf ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalaa wa yu'tuuna alzaka wa yutiicuuna Allaha wa rasulah ulaika sa yarxamuhum allah inna Allaha azizun hakim. Balaa ya jeex. Kon ñi gëm ca góor ña ak jigéen ña ñooy jàppalante ci digle lu baax, di jàppalante ci tere lu bon, waaye nag ànd ak wormaal digaloo yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala tëral ci diggante ñaar ñooñu. Ndax bu ñu xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mook as-sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain, ñooy sunuy royukaay ci loolu.
Ñooy sunuy royukaay ci digle lu baax ak tere lu bon. Li ñu seetlu ci dundu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñim daan yebal ci gox goxaat yi, mosuñ cee seetlu ñu yebal jigéen. Ñépp ay góor lañ daan doon, ñu daan leen yebal, ñii di dem Yaman. Ki njëkk a yebal Madina xam nañ ko, muy Mus'ab Ibnu Umayr. Lu taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam daawul yebal jigéen, te jigéen bokk ci daawa bi? Ñu ne jigéen génnam dafa am sart moo tax. Xataa ajug Màkka sax dañuy wax ne lu mu doon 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 farata ci moom, doonte mosut koo def, buy génn faaw mu ànd ak koj armée. Bu fekkente ne nag jigéen mu ngi ci liggéeyu daawa bi, laaj liggéey bi laaj ay déplacement, dañuy wax ne su boobaa na góorgóorlu ba déplacement yooyu mu di ci bàyyi xel koj armée, di génn di ànd ak kam war a àndal, muy borom këram mbaa càmmiñam, ndax jamono bu nekk liggéey yi bu demee ba laaj teewaayu ñëpp, yu mel noonu daan na am, comme lu mel ni xaswatu Uhud. Gis nañu ay jigéen génn, gis nañu ay góor génn, waaye ànd ak kenn ku ciy génn ku nekkit nag ma nga ànd ak koj armem. Bu boobaa loolu dara newu ci. Amma li xew léegi nga xam ne xale bu jigéen bi wala magum jigéen bi dafay mën a génn dem ci benn action islamique, mën fa yendu fanaan fa, mën fa yendu fanaan fa ba mu nekk 2 fan ba 3 fan, ci lu dul muy ànd ak koj armeem. Loolu moom wax dëgg Yàlla seetlu wuñ ne ci liggéey bi la bokk. Loolu moom bokkul ci liggéey bi ci gàttal. Kon daal jigéen buy génn faw mu ànd ak koj armée. Jaxasoo bi it luñ mos di tere la, te du dëñ di doon lu ñu tere. Am na ci geneen wàll goo xam ne ci wàllu xaddu yi war nañ di ko leeral, mooy léegoo léeg comme niñ ko doon waxee ci qissatu abidi bani Israil. Gis nga ba ndaw sa ñëwee ñu ne dañ bëgg mu ñaanal ko, fa seytaane jaar ak moom ba fa mu àgg ak moom, te teewul fee la mujj ak moom. May laaj kon léegi daaya bi nga xam ne moom ndaw si day ñëw mu jël loxoom teg ci kawam wala yu ni demee, xaddu yu mel noonu, wax dëgg sharia mosu cee ànd te du ci mos a ànd. Kon daal diggante aw góor ak jigéen, na ko ya suñ borom xaraamalee woon démb muy jaxasoo ga, ba tey jii na la ko xaraamalee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne seen diggante noyyi yi dee leen ko soril, baidu bayna anfaasi rijaali wa nisaa, diggante noyyi yi góor ñi ak jigéen ñi nañ leen di soril. Bu fekkente ne nag daawa bu mel nii la nga xam ne masalan ñépp a war a ñëw déglu discours bi, ay góor ñëw, ay jigéen ñëw, bu boobaa loolu gis nañ ko ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci lenn ci ay taxawaay yoo xam ne da ci daan joxe ay kàddu, lu mel ni jullik korite ak jullik tabaski. Gis nañu jigéen ñi ñëw toog ci seen barabu bopp, góor ñi ñëw toog ci seen barabu bopp, benn ci xeetu jaxasoo bañ fa am. Dama xamul nag waa ji ni ma joxe question bi ak domaine bi ñu bëggoon ñu wax ci diggante góor ak jigéen, dese na maa leer dëgg dëgg dëgg. Bu dee nag wàllu labat, labat en tant que labat, dañuy wax ne bu fekkente ne foofu la question bi jëm, labat mooy dox ngoro. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa santaane yow miy bëgg soxna si nga jaaree ko ci ay kilifam, ngeen bañ di ànd di génn, di bañ di ànd di photo, di bañ di ànd di dem barab sàngam. Yooyu moom wax dëgg Yàlla bokkul ci civilisation islamique, mosu cee bokk te du ci mos a bokk. Jokkaloo gi ci téléphone sax suñ ko mënee néewal lool, doonte kaddu kaddu dong la, dañuy wax ne buñ ko mënee néewal lool mu yem ci wan ko rek ne ko bëggoon naa la soxna, bu la ubbilee nga dem jaari ci ay waajuram, na ca yem képp. Su mënee ñàkk moo gën, dañ naan su mënee ñàkk sax moo gën, ndax lépp luy dagg seytaane dañ naan fexe ba dagg loola, maanaam posalay seytaane dañ ko war a fatt.
Parce que lay seytaane yi des ko war a fatt. Bu ko defee kon doy na sëkk boo bëggee soxna si nga dem jaari ci ay waajuram, ay waajuram woo ko ne ko diw kat bëgg na la. Bu fekkente ne ak nangu am na, fa lillahi alhamdu, mu yem foofa. Bu fekkente ne ak nangu amut, sa tànk bañ fay jam di fa jamaat. Yaakaar naa loolu moo nekkoon jubluwaayu laaj bi, ndax diggante góor ak jigéen suñ ko waxee dafa yaatu, dafa yaatu lool. Xam naa tontu ci laaj yu mel nii ak heure bi xaw a xat, xaw a gàtt, lu jafe la. Bu fekkente ne fi ñu jëmale tontu bi tombee nag fa ngeen ko bëggee woon, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko tombeewul it ñu xam ne xëy na ñàkk a leeru laaj bi ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu fekkente ne am na yeneen laaj wala ñu yemale foofu. Jërëjëf, shukran lakum. Baax na incha allah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu sant borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu jàppale ba liggéey bu mel nii mën a nose ba ñu amee ko ni ñu ko bëggee. Di ñaan borom subhanahu wa taala lépp loo xamante ne jëlee nañ ko fi ci xam-xam, borom subhanahu wa taala def ñu daal di koy mën a jëfe, daal di ci jëriñu. Wax ji nag leer na, damaa jàpp ne ñoo ci des. Ku nekk jéem a càmbaraat sa bopp, leçon boo fi jàng tey, booy génn ci jàkk ji nga tàmbali kaa jëfe. Kon jotaay baa ngoog, ñu yeewi mbokk yi. Xanaa di leen wax rek ne CD yi nga xamante ne jot nañ koo defar ci dars yeeg conférence yeeg journée daaw ak bu ren yëpp, CD yi disponible na ci porte bi incha allah. Bu ñu demee foofu di ngeen ko fa mën a am. Beneen mbir bi mooy di woowaat mbokk yi ci daawa bi, di woowaat mbokk yi ci liggéey bi. Loo yor te jàpp ne mën nga ko jëriñoo daawa bi, soxla nañ ko, muy xam-xam, muy jot, muy alal ak lu mu mën ci doon, soxla nañ ko. Amul fenn rek foo xamante ne njëriñ am na ci lu dul ne daawa bi soxla na ko. Gis ngeen bërëb bii ni mu yaatoo moos, waaye xooleen jàkka ji ni mu tuutee. Loolu li ko sabab mooy lan? Mooy ñàkk moyen. Tey bés bu ñu amoon moyen, ñaan nañ Yàlla tabax jàkka ji. Loolu nag li ma waxoon sànq rek, du état moo koy financé, du société moo koy financé, du bailleur de fonds moo koy financé. Bu taxawee rek dafa fekk ne ñun ñoo dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm mu taxaw. Te nag pay bi nga xamante ne moom la ci borom subhanahu wa taala dig, jàpp naa ni jar na ko. Kon na mbokk yi gën a soñ jugaat ci daawa bi, nañ gën a jugaat ci daawa bi, jox ko ci suñu temps. Suñu temps nañ ci dagg jox ci daawa bi, suñu alal nañ ci dagg jox ci daawa bi, suñu jot nañ ci dagg jox ci daawa bi, suñu kattan nañ ci dagg jox ci daawa bi. Ku nekk am na foo war a mën a jëriñee daawa bi, te boobaa da ngay doon ab daara. Ñu ñaan borom subhanahu wa taala bu def ñu dégg ak topp, borom subhanahu wa taala nangul ñu gise lañu waat déwén insha allah ci barab bii. Loolu borom subhanahu wa taala yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.